Jàpp naa ne woyu juram maam Cheikh, yaakaaruma ne am na lu toll noonu ci turandoo. Ndax xaw ma li ma xamul de, nga xam ne xaw ma leen ci ay nit ñu tudd koy doom, waaye li ma xam ci aw nit ñu tudd Serigne Sam doom, ci ay nit ñoo xam ne sax mosuñoo jëmmante
ko gis. Wallaahi.
Dañuy ñëw rek taseeg ay kasetam di ko diglu, mu tarbiya leen, def ci seen xol ak ci seen jëmm ak ci seen soppi seen doxin ak seen melo. Ñu mujj sopp ko, ndax fi mu ne képp ku la xamal, ku lay koo àndal mu war laa xamal Yàlla. Ba noppi di la xamal boppam, bis boo xamee Yàlla bàyyi ko. Waaye koo àndal mu di la xamal Yàlla, nëbb la boppam it, bis boo xamee Yàlla bëgg ko.
Wallaahi.
Serigne Sam dafa àndoon nit ñi doon leen xamal Yàlla. Bi ñu demee ba xam Yàlla bëgg ko. Kasetam yii mu fi bàyyi te nga xam ne daana toog ci biir conférence yi, ndax dafa amoon visionnaire la woon.
Basira.
Dafa amoon basira qalb. Parce que daana toog ci biir conférence yi ba mu yàgg muy laaj ndax ñi koy enregistré, parce que xam na ne am na ay génération yuy ñëw yoo xam ne Danañu aajowoo li wax.
danañ ko soxla.
Sëñ Ibrahima Mbaye dana ma dégg, doomam la. Mos naa toog ak moom ci ay jamono yu mujj yoo xam ne booba sëñ Sam defaatu fi lu bari. Toog naa ak moom ne ko: "Ibrahima, yéen kaset yi, sama kaset yi, ndax yaa ngi ci am?" Mu kanaf kanaf mu ne ko: "Dem leen wuti, jamono ngi ñëw tuuti moo fi doon seexu tarbiya."
La ilaha illallah. Conférence yi.
Waaw, conférence yi.
Wallaahi si ko.
Loolaa tax mu daal laaj nit ñi ndax yéen a ngi koy, parce que jamono moment bi muy fii nekk di ko def, booba nit ñi xamuñu woon dëgg-dëgg njariñal li mu leen di defal. Ndax maa ngi fàttaliku benn conférence boo xam ne mi ngi ko defee fii Thiès, Muawana la conférence ba tudd. Muy waxtaan wu am solo, thème bi. Waxtaan wu am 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 solo. Guddi gi mu koy defee nii, yaa ngi gis nit ñu bari ñu ngi toog ci waxtaan wi di nelaw. Te waxtaan woowu solo si, am na benn taalibeem bu ñuy wax Pape Sall. Mi ngi Ndakaaru gii. Daayira sëñ Sa soppee sëñ Samba yi bii ne Ndakaaru, moom moo ko jiite. Moom Pape Sall moom taalibe sëñ Samba bu yàggoon, bu yàgg ak moom. Moom moo ñëw di toog ak sëñ Sam di yéem conférence bi, di yéem conférence bi, di yéem conférence ba mujj gi sëñ Sam ne ko: "Ten koo bind." Mu dem bind ko ci wolof. Sëñ bi Conférence bi ci boppam la doon yéem, muy conférence bii ma lay nettali ni nga xam ne al muawana la thème bi tudd.
Conférence bi.
Mu waxtaane ko fii Thiès. Nga xam ne boo doon seetaan kaset yi da ngay gis nit ñi ñi ngi nelaw, ñii daanaka ñu bari amuñ paal. Waaye ni conférence bi yéemee doy na waar. Bi ko Pape Sall di wax, mu jigéen mu ne ko: "Da nga koy bind." Bi mu demee bind ko ci wolof, mu ne ko: "Ah, liir wolof day diglu kaset ko gën a yomb. Damaa bëggoon nga bind ko ci tubaab, ndax bu ëllëgee ñeneen mën koo jariñoo ji." Moom fi mu ne tey jii bind na ci waxtaani Sëriñ Sam yi lu bare bare bari ci français. Macha Allah, ay nit di ko
Nga xam ne day déglu waxtu conférence bi rek daal koy bind ci
bind ko pour wax la ne la moom.
Bëccëgu àdduna, guddi altine, bëccëgu altine, weeru koor, laylatul qadr, laylatu mawlidi nabi, guddi gàmm la tabek suñu borom gi di gën a sotti ko ne waame. Waaye ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duy ko, ku mu fekkul nga taatan sa ndab wala sa ndab salte du ca sotti dara. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fataarradu laha." Seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti, ay upp yu muy upp di sotti ak tabeem. Na ngeen fexe ba taatanu ko. Moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande Yàlla di wàcc, ci la leerug Yàlla di wàcc. Faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya Yàlla nekku ca, ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte Yàlla, seytaane loolooy dundam. Seytaane day ñëw ànd ak kuréelam. Seytaane loolooy dundam. Seytaane day ñëw ànd ak kuréelam, fees bërëb ba, dugg ci xol yi, walbati seen xol, walbati seen xel, jëme ko ci àdduna, fàttaloo leen dee, fàttaloo leen àllaaxira. Mu mel ne béréb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi, muy ngëm yi, muy ngëm yi nit ñi ñu fi gëm. Léegi boroom xol bu lëndëm bu dugg, seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si. Bu dugg see, mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp, léeg-léeg muy bëgg a fay, léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi, léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi, léeg-léeg yenn yi fay. Mooy ngëm yi, ngëm yépp day wàññiku. Noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee, noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu, noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu. Bu yàggee leeru ngëm ya dana néew doole ba seytaane gën a am doole, dugal nit ñëpp, jaaral leen ci yoonu texee di, jaaral leen ci yoonu perte, jaaral leen ci yoonu réccu ëllëg, gën leen a sori Yàlla.
Waxtu woo xamee ne nag boroom ngëm yi daje nañu, seen xel nekk ci Yàlla rek, ñuy waxtaane Yàlla, seytaane day bu jubee fo béréb ba day daw, day tiit, ragal. Bu ragalee du fa jege mukk, du fa dugg si. Ni ma waxee woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi, néeg bi mooy xol bi, ni ma ko waxee woon rek, seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi, noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg. Fu mu dugg def fa musiba, dana fa nen, dana fa tàgg, nen fa, toj fa, dem yoonam wacci ko fa. Nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat. Bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami Yàlla yi, mu ne ñett ñi, ñaar ñi sonaluñ ma, kenn ki rek moo ma sonal. Ñu ne ko kan? Mu ne ki dul mooy mukk, mënuma fexe ba mu jàddloo ko. Ki dëkk ci mooy jaralu ma jóg, bu ma ko rombee rek kontaan dem, xam ne la ma bëggoon ma nga ca. Waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub, tuub goo xam ne gu dëggu la ci moom. Du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara. Moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ, du ma noppalu, du ma ko bàyyi. Kooku mooy ki ma gën a sonal. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori, taxaw fële, woo leen ba ñu dégg baatam. Yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom, mu samp ci ay pusa, samp ci ay rabbu, ay dëkk, ay xali safara, ne leen ñëw leen. Ku ñëw mu teral la, ganale la ngan gu dul jeex mukk, defal la li nga bëgg lépp. Ku yem ci yoon wi, bukki yi ak till yi lekk la, jaan yi màtt la. Noonu la dunduk àdduna gi mel. Nit ki day muñ tiisi àdduna, muñ naqari àdduna, muñ nattu. Te jullit moom lu naqari mënu koo dal. Jullit bi nga xam ne defar xolam defaru na, dara mënu koo naqari. Ndax bu ko tiis dalee mu ne ah, suñu borom day daf may nattu ngir setal sama bàkkaar, wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja, wala daf maa bëgg a teral ëllëg, ndax suñu borom xaritam lay nattu. Bu la nit tooñee nga ne kii de suñu boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man, may ko kàttanu mu mën ma tooñ, naqaral ma ngir sama xol naqari, ndax sama bàkkaar wàññi ko. Waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënula baal lim ma def dana alku, wala mu am bàkkaar, wala mu dem safara, te bëgguma woon benn jullit dem safara. Ba ñu ne bu la jullit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari, na nga naqarlu, bu ko ñaanal ñaan gu bon, bu ko yéene lu bon, ndax suñu borom moo la nattu, alal jooju mu la joxoon moo ko nangu. Yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu. Bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu Yàlla, nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ. Nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk, ndax asheytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaay. Waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu Yàlla, seytaan dina la boo ko joxee ñàkk de, da ngay perte de, bala nga ko amati da ngay sonn de, xaalis bi yombul de, te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de. Boo toppee ñii da ngay ñàkk. Yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaay, di la tere itam ne la téyeel bul joxe. Nga jëm ci jëf ju baax itam, muy julli, muy koor, muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari, seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere. Waaye wallahu yaidukum magfiratan, suñu borom taxaw naan laa boo ko defee ma defal la lii de, boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég, danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone. Ash-shaytaanu yaidukum al-faqra wa ya'murukum bil fahshaai wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan, waaye wallahu waasi'un alim. Ñu ne la kon na nga tànn ñi ngay xaritool, ku mel ne ki ma waxoon léegi, Sidna Ali ne falaa tasxab axal jahli fa iyaaka wa iyaahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu. Bul ànd ak mukk aji réer, réeram nga ci la lay wàlle, ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee, te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol, boo ko toppee rek perte nga. Fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu, bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naa ak moom, ànd ak moom, mu dugal ko ci leneen. Xarit bi lay dugal ci jëw, di la bañ loo diw sàngam, di la wan ay bi jaambur ji, mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon. Xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal Yàlla nekku ca, yërmande Yàlla nekku ca. Xarit bi lay tooñ loo, Bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit, ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay, ndax dana xañe. Am na ci yenn ci leer Yàlla yoo xam ne la rek mooy mbañam, bañeel bañ jullit mooy mbañam, ak yi nga xam ne tayeel mooy mbañam, ak yi nga xam ne reggaay bu ëpp bu sax mooy mbañam. Boo bëggee xeeti leer yi bari, da ngay wattandiku yooyu yépp. Te doomu aadama bi, ni ma waxoon rek ne suñu Borom bind na ko noo xam ne lu mu bëgg a mën mën ko ci tàggat boppam, waaye nag na am njàmbaaru muñ ci tàmbali bi, ndax soxla woo xam diine ak jëfe ko, wattu neenal jamono, bàyyi jamono mu paase ci sa dund, te dund gi benn yoon nga koy am te guddul, te dund gi 10 at yi nga njëkk am wala 15 at wala 20 at defuloo ca dara. Boo dundee itam 80 at, daanaka 10 at yu mujj yi doo ci am kàttan ba mën cee def lu am solo. Diggante bi nga mën a jaamoo itam, soxla yi bari na, itte àdduna yi bari na, da nga tàyyi, da nga ñàkk di wuti, da nga ittewoo yu bari, ba tax na la nga ci waroon a jaamu it doo ko mën a jaamu. Kon nit ki bu seetee ni jamono gàtte, ni mu xate, ni dundam gàtte, dana wattandiku yu bari te dana góorgóorlu. Po mu bari, neenal jamono, tax na nit ki war a wattandiku kon perte. Na sàmm, ndax ñàkk a sàmm dana yàq jëf ni ko añaan di yàqe. Suñ Boroom dafa fonk jullit ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxoom teg ci kaaba gi, ne ko: yow tabax bii ñu tabax ngir Yàlla, tabax la ci Yàlla, di jëm si ci yow ngir Yàlla, toj la ñu tabaxaat la, ma toj la ñu tabaxaat la ba muy nang bi, moo ma gën a lor benn yoon benn jullit. Kon lor jullit, ndax dañ ne xormatul mumini azamu min xormatil kaabati, war may jullit moo gën a màgg war may kaaba gi. Juróom-ñaari cër yi mu dénk te dina ko laaj ëllëg, nu farlu ci sàmm ko te nu yaru, wattandikoo lor jullit boobu. Bokk na ci bul toppatoo ayibi jullit ñi, bañ nañ ko ba ne sax booy dugg ci néeg, yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Booy dugg ci néeg bu dul sa néeg, na nga tàggoo bañ ne la duggal. Wala aaday tubaab la ñu amee foofu, dañuy fëgg koŋ koŋ koŋ. Ñu ci bari ñenn ci xale yi buñ nee bismillahi duñ xam ne dañ leen ni ngeen dugg, ndax tàmmuñu ko. Entrée wala oui la ñu tàmm, ñu soog a dal di dugg. Bala ngay dugg ci néeg bi nga moomul, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, buñ ne lee dellul ca gannaaw, ngay waa ji mooy baadoolo, maa ngi ñëw di ko nuyu, bëgg mu naan ma dellul ca gannaaw wala ma demal dama jàpp. Yow moomu yaay baadoolo, ndax nit ki dana am diggante yoo xam ne du bëgg ko ubbi néegam dugg. Suñu Borom wattu loo nanu loolu: laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum la'allakum fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha xatta yuzana lakum. Boo fekkul kenn ca néeg ba it, bala ngay dugg naka moom néeg ba wala ña sës ci moom ne la duggal. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Néeg bi nag boo amee loo fi denc te kenn dëkku fa, aayul nga dugg fe. Bu fekkente ne nag yow néeg bi moomuloo ko, sa mbokk moomu ko, sa mbokk kat buñ ko dee wax ñi la gën a jege tax. Boo duggee ñu ne la bismillahi duggal wala entrée ba nga dugg, na nga gàttal sa bët, bul xool fu nekk, mën nga faa gis lu nit ki bëggul woon bëgg nga gis ko. Wala tujil fi bayti gayrika al basar xawfa ittilaai awratin fihi sutir wala fihi satar, moom borom néeg bi. Loolu lépp bëgg nit ki maandu, bañ a lor jullit, ndax bët dañ koy bindal bàkkaar ci li mu xool, te day def tâche ci xol nit ki di ko fàttaliku, mën na koo lor ci jëfe ko. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum zalika azka lahum inna ma yasnaun wa qul lil muminati yaxududna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ixwanihinna ila axirihi ila axirihi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet, Te ñu wattandiku seen pay. Bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc, ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul, mu dugg ci sa xol, nga toppatoo ko, fexe koo wut ba jëfe ko. Yaxuddu min absaarihim, bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru Yàlla. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna. Alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët, ñu wattu seen bopp, waaye seen rafetaay, seen taar, seen maanaam seen toilette, seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër. Ah, mbir moo doy waar a nga foofu. Sunu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër du ñu sol lu rafet, du ñu toilette, duñu def. Bu ñuy génn nag nga xam ne mbedd may leen di xool, dañuy ragal a génn, ñu naan waaye ak a salte, waaye kii de moom nii la mela, waaye xam xanaa mbubbam mi miin Louga la, mbubbam mi nga xam ne bis bu ne moom rek lay sol. Waaw. Soxna si balay génn, xam ngeen ne góor ñoom du ñu takk or bi ngir bëgg a génn. Yenn toilette yi du leen ci fekk, duñ ci xeesalante, duñ ne mbubb sàngam de moo xew, ñu leb dajale seen kii jënde ko 40,000, sol ko ñaari yoon, ñu ne xewi na, ñu sànni ko fële wut leneen lu ñu sol. Ngeen jéggal ma. Wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna ila axirihi. Loolu moo waxoon ci mbubb yu cher yi, lu nekk ngi ci, puukare ngi ci, yàq ngi ci, yàq alal xaraam na. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wa laqad nahaytukum anil qiili wal qaali wa kasrati suwaali wa idaatul maali. Tere naa leen ba tàyyi nettali nee nañu ak wax nañu ne nangam, ak laaj alal nit ñi ak yàq alal. Laaj moom lu ñu araamal la, dañ ko araamaloon, daganal ko nag ngir contrainte, maanaam li darurati. Nit ki bu fekkente ne am na mbubb, am lu mu jiitloo, am lu mu sol ci dàll, fekkee ne sedd bi metti na, mu am mbubb mu tal, am li ñuy wax pull wala yooyu, léegi mu bëgg a dem dëkk sàngam, amul paas te mënu koo dox, yoon may na ko mu ñaan mbokk jullitam, waaye bu mu ko lor. Lor gi mooy xamul am na wala déet. Li tax ñu tere laaj, ki ngay laaj xamuloo am na wala déet, ndax ki nga laaj bu la joxee te fekk lim la jox dafa rus rek, rus na la delloo waaye mënu ko, lam la jox daganul ci yow, riba la. Bu la joxee ngir njistal, lam la jox daganul ci yow, riba la. Fekkee ne dafa la jox ngir puukare wonu, lam la jox riba la, daganul ci yow. Moo tax laaj ak tege lu tiis a tiis, lu doy doy waar la. Li gën ci nit ki, nit ki lim la yéene benn Yàlla tax mu di la dimbali ngir Yàlla, wala mu seet ne jaar na wala nangam, mu yëkkati ko jox la, loola moo dagan, moo teey. Al aklu bi diini wa bi shifaati lu xaram la, riba la. Te nit ki bu lekkee lu lewul ci biiram, du julli julli guñ nangu, du woor koor gu ñu nangu. Te la mu lekk na mu na loola demee rek, ci loola la koy xañ. Ni nga xamee ne boo joxee addiyee nit ki, fa mu dugal addiye ja foofa la sa xol di nekk ba faaw. Bu ko defee ci loo xam ne lii lu xaraam la, sa xol ci lu xaraam loola lay nekk ba faaw, bu dee luñ sib noonu. Laaj bi nga laaj nag, ki nga laaj mu rus, mun la ñàkk a jox lii, mu yëkkati ko jox la, lor nga ko, lor nga ko lor ju metti, lu mat a wattandiku la, lu mat a wattandiku la. Kon doomu aadama bi ngir mu wattandiku xaqi dëkkaale ak way xam ak mbokk, lu diis lu ñu njëkk a tere la, luy naajeel nit ka ca bis penc bi la, lu ko fay yàggal, lu tiis la. Jëw ñëw gën koo bon, te kii jëw la nit ka def ba mu di ko ko jëwee, jëw gi mu def ko gën a bon, yaa ko ëpp bàkkaar. Ki nga jëw yaa ko ëpp bàkkaar, ndax la mu def, rawatina bu fekkee ne dafa def bàkkaar boo xam ne ci moom dong la, digganteem ak Yàlla la, loru ci benn jullit, sa yoon nekku ca, ndax yow doo muxtasib, doo qaadi bay àtte mbiri jàmbur, digganteem ak boroomam la, Boo ko mënee laabire ci waxin woo xam ne du ca mer, du ca am naqar, da nga ca am tuyaaba. Waaye boo ko waxee sax waxin woo xam ne day mer ba di ca xuloog yow, na la lislaam sante nga waxe ko, waxe woo ko ni. Adduna bi dund ci dundinu jullit mooy tax a mucc ëllëg, mooy tax sukuraat sedd, mooy tax traayu bàmmeel neex ba borom du yàkkamti sax yowmal xiyaam ñëw, mooy tax bu bis penc baa boo xamee ne bàmmeel bu nekk fett na ba ña ca tegloo woon ñëpp, kenn ku ci nekk jóg taxaw fëgg sa bopp, yël bu poussière bi jublu penku aw yoonu bis penc bi. Bu keroogee dekki ween yi dana wuute lool, dana am ñu waaj ba jekk. Bu ñu dee góor takk seen or ak seen jama, seen jigéen takk seen or ak seen jama, bu ñu dee góor sol li gën a rafet, war lu gën a rafet, jëm ca bis ba, jëm ca béréb ba. Waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy am tubéy rek ak sous-vêtement, nga gis ñoo xam ne duñu am tubéy, silib la ñuy sol ak sous-vêtement, am ñoo xam duñu am sax sous-vêtement, silib kese la ñuy sol. Am ñoo xam ne xaaw fàlle wëñ la ñuy takk seen ndigg ba yéeg xar yi topp si ñoom di leen ree. Naa leen yéen de, waaye ba nekkee àdduna ku ci am ñaari mbubb sax wala ñett rek da nga naan man de dama rafle, maa ngi ne wa nga ne bëy. Te nun bëy yi nun Yàlla suturaaloo nanu ndax saxal nanu karaw, jox nu geen nuy lacc laccal. Yéen nag tey jii dañ leen di ree ndax dara taqu leen. Ah waaw, ngeen jéggal, waxtu jotagul ba tey.
Déedéet.
Ana saay, ah, 10 minutes.
Des na lu bare bare.
Lu bare bare. Déeti 10 minutes. Waaw, kon jëw noonu la bone, teg nit lu tiis, lu ko naqari, noonu la demee. Moo xam da nga ko koo wax wala da nga koo jëfe wala nga jëf ko ci alalam wala ci noo ko mën a defee rek. Li ci gën a bon lépp nag, rëy li muy bon bon, añaane ko yées. Añaan moom mooy jullit wala mbindeef mu am dara yéene woo ko ko, nga xam ne soo sañoon nit ki ñàkk loolu wala soo sañoon mu dee. Loolu lépp nag xol bu ràpp moo koy yóbbee nit. Xol bu ràpp mën na yóbbee nit lu bari. Xol bu ràpp mooy ban? Xol bi nga xam ne duñ ko dundal, dundaluñ ko ci fàttaliku Yàlla, tudd Yàlla, fàttaliku dee, fàttaliku traayu bàmmeel, fàttaliku yee xew ci sa kanam lépp, fàttaliku su borom ni mu la jekkoo, téye la ni waxtu wu ko soobee mu naj la, tabbal la safara. Ak ayib yi nga am yëpp, benn bu ci nekk yóbbu na la safara, nga fàtte ko di xalaat ayib bi jàmbur, ayib bi keneen, di ko liñitu, di ko gëstu, rawatina nga di ko wax. Lamiñ woowu doon wax loolu, bu keroogee ki nga ko doon wax lu bon li, ñu jox ko paaka, nga tàllal sa lamiñ yi mu dagg ko, ñu saxalaat lamiñ yi nga mu dikkati dagg ko, ba baat yu toll ne la nga ko doon jëw jeex. Rëy day alak nit ki yóbbu ko safara. Añaan nag day yàq jëfi nit ki lépp ba noppi yóbbu ko safara. Ndax dangaa noonoo xéewalu Yàlla gi mu wàcce ci àdduna, lim ci def neexu la, lim jox nit ki neexu la, nga feeñal ko. Xol, ma ne xol bu ràpp boo xam ne ngëm nekku ca, boo xam ne ragal Yàlla nekku ca, boo xam ne xalaat traayu bàmmeel nekku ca, mooy kañaan. Kañaan di bon bon bu gën a rëy, jëfe ko nag rawati ca. Waa ji nga xam ne ci xolam am na añaan tuuti, waaye góorgóorlu na ba du ko jëfe mukk, kooku garabu añaan sax na ci xolam, waaye dagg na car yépp. Bu continuer di gor rek day dem ba set. Bu continuer di gor day dem ba set. Naka noonu mboolem ayib yépp doomu aadama bi mën na koo xeex ba dindi ko ci boppam ba mu deñ. Ni ma ko waxee woon rek ni nit ki nu nekk mën na koo mel, lu dul al ijtiba, ahlul ijtiba. Ijtiba mooy ko suñu boroom jële ca biir lëndëm ga, ca biir mbooloo mu lëndëm ma, ca dëkk bu lëndëm ma, xëcc ko ba mu dugg si ci leer gi, ci lu dul lenn lu muy jëf. Mën na fekk sax mu doon jëf lu bon. Kooku moom ñëpp xajuñu ca, kenn du ca wékk sa xel bay def lu la neex, ndax bari wuñu. Ijtibaa mu mel ne kaaw Seydina Umar radiyallahu anhu mi nga xam ne rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko taxoon a jóg, mu dem far tuub. Mu mel ne Omar ibn Wahb mi nga xam ne rey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko taxoon a jóg, mu dem far tuub. Mu mel ne Hind bint Utbata, soxna mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyan, mooy soxna Abu Sufyan mi nga xam ne dafa bañoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ Seydina Hamza, ba biñ ko reyee mu neexal Wahshi mi ko rey lu dul jeex ñëw, jigéen ñépp topp ko, muy xuuf noppi jullit ñi, di xuuf seen bakkan, xuuf seen tuñ, def ci njara, def ci teqalma, def ci caq, ak ci Sayyidina Hamza ibnu Abdul Muttalib fi mu tëdd, mu xotti biir bi, luqi res bi, di ko yëy ngir soxare ko. Bi mu koy yëy, tuuti ci deretu res wi jàll ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bañ na, nee na du boole safara ak deretu Hamza ci biir Hind. Ittibaa mooy loolu, suñu borom moo koy defal jaam bu ko soob. Du caa génne kenn ku nekk war nga ci def sa xel ne naa xaar, ndax dañu ne damay muñ ba suñu borom jubal ma. Alaamatu shaqaay mu ngi ci Laxdari, mandargam texee di la. Nit ki dafa war a sàkku sabab yi. Ngay fàttaliku gaa ñu baax ñooñu, bu ñu leen di waxtaane, ngay gis li ñu defoon ba àgg fa ñu àgg, nga di leen roy, ndax koo xam ne sopp ko rek mën na tax a mucc. Ñu mel ne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xeex ba lislaam taxaw, nga xam ne gannaaw Yàlla bu dul ñoom ak yonent bi, lislaam du agsi ci ñun. Kon kenn ku julli am nañ ci seen wàll, ku woor am nañ ci seen wàll, ku jihaar am nañ ci seen wàll, lu nit def, jaamu Yàlla gu nit def rek am nañ ci seen wàll, ndax ñoo tax nga def ko gannaaw Yàlla bu dul loolu ñoo. Moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf. Nit mën leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci tabeek suñu borom bi rek, ku ko neex mu defal la lu ko neex. Ñi mu def yonent, ba mu leen def yonent, defale guñ ko dara. Waaye nag pour jëf, yoolu jëf moom yomal xiyaam, kenn mënu cee jot saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf waxoon ne leen, kenn ci yéen bu amoon or ak argent, jóor ko ci suuf si ba dendu suuf yëpp fees itam, mu def ko ci yoonu Yàlla, du jot genn wàllaatu kenn ci sama saxaaba yi ci jëf. Ñooñu nag bëgg leen rek mën na sowe nit ki ak ñeneen ñu sës si ñoom te ak ñu si ñoom, ak nit ñu baax ñi suñu borom di tànn indi leen ci àdduna ngir ñu nekk buntu yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Nga di toppatoo xeñtu dundum ñooñu ak nañ daan doxale, di leen roy, di ca góorgóorlu, di digle lu baax, di tere lu bon, nekk ku ragal Yàlla ci biir ak bitti. Ragal Yàlla boo wéetee, ragal ko boo wéttalikoo, ragal ko boo wéree, ragal ko boo tawetee, ragal ko boo amee, ragal ko boo ñàkkee. Li ma waxoon rek ne na jullit bi moom lay def, bu ñàkkee gëm ne ñàkk gi ka li tax suñu borom def ma ko, dafa bëgg bu ëllëgee ma bokk ca ña gën a woomal, ña gën a jekk, ñam gën a teral. Boo amee it ne suñu borom li tax mu jox ma lii dafa bëgg ma gën koo jaamu Yàlla, am kàttanug jaamu Yàlla, am kàttanug fab sama alal def ko ci lislaam, am kàttanug julli, am kàttanug teral sama julli, sama jëmm ji nga xam ne moo niroog jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bi kon lu ko dal, muy lu neex, muy lu naqari nekk, dana ko taawiile nam gën a ba nga xam ne du ñee ku amul, du ñee ki wér, du ñee ki jekk, du ñee ki man, du ñee ki tële. Jullit du ñeetaane, jullit du añaan. Añaan nag kuy ñeetaane léegi nga añaan. Nee ñu ñeetaane dagan lu dul ci ñaar. Ñaar ñi jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko jox wërsëg bu yaatu, mu di ko def ci lislaam, nga ne man de bu ma amoon li kii dem ak maa ko ñee, bu ma amoon loolu may itam def ko ci lislaam, dana am kon yool bu bari. Loolu moom dagan na, da nga ci am tuyaaba sax. Nit ki dafa am xam-xam bu bari, jëme ko ci Yàlla rek fu mu toll, nga ne ah, aka neexoon ma xam lu mel ne lim xam, jëme ko ci Yàlla, di def ni muy def ba faaw rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeetaane ci ñaar yooyu rek la dagane, waaye daganul ci leneen. Te lenn lu ci nekk Yàllaa tax liñ koy def ci Yàlla, bu ko defee am nga yoolu kooka, ndax boo ko mënoon def ko, bu fekkee ne li nga wax dëgg la ci yow. Wattandiku njistal mooy jëf ngir bëti nit ñi. Njistal xatar la, ndax boo déggee ñu ne al aklu bi diini, lekk ci diine, nit ki dafa am lu diine, am lu diine te du dëgg ci moom. Di julli, di woor, di wax lu baax, di def lu nekk, ba ñu jàpp ne kii ku ragal Yàlla la, te ku ragal Yàlla ko jox sa alal yool ba dana rëy, nga yëkkati sa alal jox ko ngir lool, te la tax nga jox ko nekkul ci moom, mooy al aklu bi diini. Wal aklu bi shafaati, dangaa am daraja man cee xett li nit di ci laaj, maanaam naa la intervenir ba nga am sa lii nga bëgg jox ma lii. Moom al aklu bi diini la, ñoo yem. Loolu lépp lu ñu tere la. Nit ki nay roy kon, li ma ko waxee ci gaañooñu, gaa yi Yàlla yooyu nga leen di roy fu mu toll rek, muy sang yu tedd yu baax yooyu le, la ko tàmbalee si ñu jiitu woon ba fu ñu toll. Ñooñu nga xam ne bi ñu kenn ku ci faatu, asamaan si dana la jooy, suuf yi jooy la. Pàkk suuf boo ma sa jaamoo Yàlla dana la jooy di la ñaanal, bu yomul xiyaamee mu seede la, asamaan si noonu.
Ñooñu nga xam ne dañoo mujj di barkeb adduna bi, di barkeb mbindeef yi.
إني مكر وسخر وقررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بوصى عروة بحرمة القاسم ثم خارجة زدني خوف المتبع مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فلا ما له تناهي وبسليمان حني كيد اللعين وكيد خيري وكل يا معين بأمنا خديجة الهبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة الخني ما يدورني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة قل بيني أبد وبين ما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما ظهر مني.